Jërëjëf Serigne Moustapha, barakallahu fikum. Bu ñu la déggee kon daje ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gannaaw génnuk àddinaam, loola xayru mustaxil, waaye du Seyxu Tijaani kepp moo ko mës woote, waaye sax du mutasawif yéen yi kepp ñoo ko mës woote, waaye képp ku ko Yàlla wërsëgale yow ña koy weddi daa ci génn. La maam Baye Ñas doon wax ni nañuy bàyyi ñay weddi ñuy weddi, ñu xamee ca rek ni ñoom ña koy weddi gisuñu ko, waaye ku ko Yàlla wërsëgale dootoo ko weddi. Gis ga itam mu soññ la ci lool, da ko jàngale woon naka jekk ca dundam gu njëkk ga, loola itam wax dëgg xayru mustaxil, ndax dégg nañ ci sa kàddu sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon na di tudd Yàlla, di baril istixfaar, di baril salaatu ala nabi, te loolu dong mooy werdu tarixa tijaani yëpp. Kon kay ñëw fi di fi tasriyaat lu bees lool, xamuñ ko woon ca ba muy dund ak ñam doon dundal, waaye dafa ñëw soññewaat ci lool mi ngi fi woon naka jekk, mu jox ko kenn ci jaam ñi, kooko tasaare ko, jottali ko, ku ca sa muur nekk nga bokk ca. Léegi nag dafa am ci mbokk yi seeni wax ba tey, nee ñu Cheikhu Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, xam naa tey moom Cheikhu Tidiane daa gën a bare lool lu ñu ko tuumal, moo tax ñu jiital ci moom yu bare, waaye yeneen a ngi fi yoo xam ni jiñ nañ ko yeneeni mutasawifin yu dul Cheikhu Tidiane, daañ ci ñëw. Waaye bii Serigne Moustapha, mbokk yi dañ ni Cheikhu Tidiane moo ni wirdu woowu ñuy wax salaatul fatihi wala zikru boobu ñuy wax salaatul fatihi, moom da ko jëlee ca Yàlla directement, moom bal jëlewu ko ci maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fekku ko ci këyit, fekku ko ci téere, waaye moom diggam ak boroomam bila wasita la jëlee salaatul fatihi. Mu mel ne la maam Aadama jële woon ca borom ba subhanahu wa taala, ba Yàlla di ko nettali ci waxam jëm ko ni woon fa talaqa aadamu min rabbihi kalimaat. Mu mel ne kon Cheikhu Tidiane itam moom itam daa wax ni jële na ci boroomam ay baat, baat ya moo di allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaq walhadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Est-ce que wax ji ñu jiiñ ko Cheikhu Tidiane mii nii la ko Cheikhu Tidiane waxee, wala boog moom itam dañ koy boole ci tuuma yi? Bu dee Cheikhu Tidiane ko wax, ana laywa ci sharia, imam Moustapha Sylla?
Maa ngi jéglu, maa ngi jéglu. Dafa mel ne xam naa suñu gaa yi léeg-léeg dañuy mara wax lu dëgg comme ni nit di mara naan, boo leen déglu da ngay mujj yéemu ci Yàlla. Seex waxut loolu de, war a dat minal xayb la wax, waxut sax ne Yàlla moom la ko jox direct, waxut ne moom la ko yonent bi jox direct tamit, yooyu yëpp waxu ci dara. Ñi koy wax ñëpp seeni wax, waaye du waxi Seex. Boo tax boo demee ci raddu akadibil muftarina bi nga xam ne Muhammad al Xaafid moo ko taalif, nee na wal xulaasatu anna cheikha radiallahu anhu lam yaqul inna salaat alfatix min alquran wala min ay kitaabin min kutubillah wala annaha min alxadis alqudsi wala min waxyi nubuwati bi wajhin min alwujuh wala annaha afdalu min alqurani aw tuwaazanu bih wa man nasaba ilayhi dalika fa huwa kaadibun alayhi radiallahu anhu. Képp koo wax ne Seex nee na salaatul fatix ci alquran la bokk, wala ci benn ci téere Yàlla yi, wala muy xadis qudsi, wala muy waxyu nubuwa ci genn anam ci anam yi, wala nga ne mu nee na moo gën alquran, wala dañ koy tollaleeg moom, nee na yow waxal nga Seex lu dëgg. Nee na itam wala mu yaqul innaha min alkalaam alqadim, waxul loolu, yooyu yëpp Seex waxu ci dara. Xëy na sax moom Muhammadul Xaafis sax wane na ne wér gi ci waxam moo jiitu Seex, waxuma la Seex di ca wax yooyu. Kon ñi koy wax dañoo weesuwuñ ay gone yoo xam ne xamuñu, fekk nañ seeni mag bindoon ci tijaan ay mbir yoo xam ne Dañoo tadliisan ñu defee ne wax nañ dëgg ñu di ko répété, ndax yii ñuy wax yëpp man dégg naa ko bu yàgg yàgg, waaye dara amu ci. Xadis bi nag moom xadis bi nga xam ne moom fii lañ bëgg a yàqee wér di sëriñ si naa wedd mëneesu koo gis, loolu moom tarjeex ci moom sax dafa teel, ndax tarjeex moom day fekk mëneesu leen a boole, te buñ demoon bay tarjeex sax danañ xam ne yombewul niñ ko yaakaare, même bu riwaaya yi di woowutee ba mëneesu koo ñàkk a def du yombe noonu.
Tabaarakallahu Sëriñ Moustapha, jazita xayran wa kufiita charran, ci leeral gu am solo gi ngay leeral mbindum mag ñi ak seeni wax. Ndekete kon ki nga dégg mu naan Cheikhu Tidiane moo ni salaatul fatihi maa ko jëlee directement ci sunu boroom, lu ñu ko tuumaal la, waaye moom waxul loolu. Waaye itam nga teggi tuuma gi ci xam-xam bu leer ci ni salaatul fatihi moo fi jiitu juddug Cheikhu Tidiane, loo xam ne nag Cheikhu Tidiane fi la ko fekk, xel mënatu la dégg ni moom Cheikhu Tidiane moo ko jëlee ci sunu borom subhanahu wa taala. Loolu ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax. Xam naa li nu amoon yéene tàbbal ko ci ay laaj xaajul, waaye li ñu amoon ci minute mi ngi bëgg a jeex te ñi ngi ragal lor la, ndax mi ngi xaw a guddi tuuti tuuti. Ñu bëgg a tëjee ñaari laaj yi. Benn bi mooy dañuy dégg ci mbokk yi tuumaalekat yi ñuy wax jenn wax, moom itam lañ bëgg a ràcc ci taabal ji xool ba xam moom itam ci tuuma yi la bokk wala Cheikhu Tidiane ci boppam moo ko wax. Dañuy wax ni Cheikhu Tidiane dafa teg boppam foo xam ni saxaaba yi sax àgguñu fa, dafa jiiñ boppam xam-xam boo xam ni saxaaba yi sax xamuñ ko woon, dafa teg boppam ci ay martaba yooyu saxaaba yi sax àgguñu fa woon. Loola Sëriñ Moustapha tuuma la wala lu am la?
Waaw, xam naa kon ngir gagner temps ma tontu laajub suñ boole bii, ndax da doon xaar mu ñëw commentaire wax ko ci wolof, waaye lim laaj leer na, mooy ndax wax na ne moo gën saxaaba ya wala mu wane ak mën a gën saxaaba yi daal, ndax wax na ne moo gën saxaaba ya moom ci boppam. Loolu suñ boole laaj. Waaw, loolu nag sëñ Cheikh Tidiane wax ko, Cheikh waxut loolu. Waaye dama ci Jawaahir dafa wax ne inna Allaha fadala, dafa solo ci yonent bi ne inna Allaha fadala ashaabi ala alaalamina siwa nabiyina wal mursalin. Wane ne foofu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay saxaaba ñoo gën mbindeef yëpp ba mu des yonent yi. Mithlu amalina maahum mithlu namlati maa alqataat. Cheikh nee na sun jëf boo ko comparé jëfi saxaaba yi day mel ni jëfi xarandoom nga di ko comparé jëfi përëntaan, maanaam ni xarandoom tuutee daal boo ko dee natt ci ni përëntaan rëyee, boo xoolee jëfi sun jëf nun ak jëfi saxaaba yi noonu day mel, maanaam sun jëf day mel ni xarandoom, jëfi saxaaba yi mel ni jëfi përëntaan. Wax na itam ne inna amala man baadahum fi saxifatihim ridwanullahi alayhim li annahum alwasitatu bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa bayna al umma. Nee na itam jëf yi ñu topp seen ginnaaw sax daanaka mënees naa jàpp ne ci seen téere lay dellu, ndax ñoom ñooy ñiy dox diggante nit ñi ak diggante seen borom. Xam nga koy wax lii kon warisu da wax ne nee na moo gën saxaaba yi wala moo leen ëpp doole.
Tabaarakallahu Sëriñ Moustapha, tontu boobu itam dégg nañ ko, am na solo. Ku jàngale ni ku gën a tuuti ci saxaaba yi cëram, waaye sax ngëneelam boo ko doon gam-gamle ki sut ci waliyu yi, misaal maa ngi mel ne ku gën a suufe fa suuf yam, boo ko doon tollooleeg ku gën a kawe fa kawe yam. Loolu ki ko wax yamalewul moos boppam ak saxaaba ya, rawatina di yamale ay taalibeem ak saxaaba ya. Yàlla na Yàlla fayal nu la aw yiw Sëriñ Moustapha Sylla. Laaj bi ñuy tëjee Te yewi la mooy dañuy fekk ci tarixa tijaaniya baaraam yooyu ñu koy tuumaal léeg-léeg daa dégg seeni boroom ñoom waaraam ya dañu naan Seexu Tijaani lan moo ko may muy tere ab taalibeem mu tënku ci tarixam képp bañ a boole tarixam ak beneen tarixa. Loolu bu dee noonu la ko Seexu Tijaani waxee, ana lay wi ci sharia? Bu dee ci yiñ koy tuumaal la bokk itam, nooñu koy leerale Sëriñ Moustapha? Est-ce que Seexu Tijaani moo ni ab taalibeem bu xasee jàpp tarixaam na ci yem? Bu dee moo ko wax, lii ana lay wi ci sharia? Bu fekkee ne waxu ko dañ ko ko tuumaal, nooy teggee baaraamu tuuma jooju? Laaj bi la ñuy tëjee te tàggoog yow insha allahu taala yëkkati jotaay bi.
Waa jërëjëf sëñ Bolle, gaa yi de moom xam nga boo loo wax dañ ci jéem a dégg déggin woo xam ne day ñaaw. Maanaa tënku ci ab tariixa nag bari na ci kilifa yi ñu koy wax, jubluwuñ ci lenn nag lu dul defar taalibe bi. Xam nga nit ki boo koy tarbiye, boo ko mënta contrôler, léeg-léeg mu jël fee, léeg-léeg mu jël fële, mën naa indi jaxasoo ci jamono yi nga xam ne ci la toll ci digg tarbiye gi, mën naa indi jafe-jafe. Tekkiwul ne julli ñi duñ jaxasoo, ndax Cheikh Sidi Alhaji Malick sax gis naa mu indi ci ay leeral yu am solo, wuuteeg loolu la Ahmad loo doon wax ci téeréem ba. Tekkiwut itam ne yeneen tariix yi dañoo baaxut, ndax Seex ci boppam ak turuq kulluha muslikatun musilatun, moom ci boppam gis naa ko ci ay mbindam. Borom xam yi nag dañoo wax ne li gën mooy nit ki yem ci wenn yoon, comme ni nga xam ne itam kuy jàng xam-xam am nay jamono da ngay yem ci benn sëriñ. Ndax dañoo wax ne nit bu fekkee ci lenn la yem te loola di lu doy, dana ca def waru garam ba mat sëkk. Kon boo gisee sëriñ boo xam ne yow tarbiya gi nga soxla muy tarbiya ruux yi bi nga xam ne moom nga soxla pour tazkiyatu nafsi, mën na ko ba mat sëkk, mën nga caayam. Bu dee ku doy sax nga xam ne da nga bëgg mu yar la, yar sa ruu ba àggal la ci Yàlla, daanaka wàllu googu soxla woo ca leneen. Xëy na wuute nag sax kuy jàng ngir xam-xam, ndax kooku moom léeg-léeg sëriñ bi la mu xamoon mën naa jeex, mu war a soxla keneen mbaa mu am leneen lu mu gis lu mu ca bëgg a dolli. Waaye bu dee sëriñ bu doy soxla woo leneen. Tekkiwut ne nag yeneen yi baaxul, ndax Seex ci boppam wax na ci mbindam ne yoon yëpp dañu àggal ci Yàlla, comme ni ko Seex Sidi Alhaji Malick waxaatee itam, moom Seex da ko wisar, Seex Sidi Alhaji Malick def ko ay bayit, def ko aw bayit. Kon loola ku ci dégg lu ñaaw yaa ko ci dégg, waaye loola wasiila la, waaye du xaaya, lu ba tax xam la. Waaye gaa yi moom da di toujours rek fuñ mën a jàpp ngir ñaawal lañ bëgg. Waaye jëmmi tariqa ci boppam daa doon loo xam ne dañ ko sos, te la tax ñu sos ko mooy defar nit ki ba mën a àgg ci boroomam. Wërd la yoo xam ne wàll yi yonti moo leen ko jox. Wërd yi itam ku ko wërd te defe ko dañ ko waxe, ab yool moom kenn du lu ko ëppale, ndax ni mu saxee ci xaddis, xam nga yañ def ci seen wërd ku ko xam, même boo delloo ci xaddis yonent bi da nga xam ne yooya seen yool dafa rëy. Kon daal suñ boole kon ñi ngi tëje fii ba beneen, xam naa bu ñu amaatee beneen jotaay ñu àggale li ci des. Bu ko defee itam nga defaat ci sa taaliq nag te tëj jotaay bi. Yow moom say taaliq sax mooy dàq sama yooyu.
Ah, tabaarakallahu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sylla. Ah, man kay waxtaan wi maa ngi ci jànge bu baax a baax a baax a baax a baax. Li ma ci gën a neex mooy Moustapha Sylla mi ngi ci tariqa al muridiya, waaye Malick Mbaye Bolle mi ngi ci tariqa at tijaniya. Seq waxtaan wu riche nii, Moustapha Sylla ngi indi ci tariqa tijaniya yoo xam ni Malick Mbaye Bolle jotagul a dajeek yooya ci tariqa at tijaniya.
Nga xam ni kon man bala cee kenn jariñu maa duyle ba feesle, yal na Yàlla fayal nu la yiw. Kon bokk na nu xam ni ndekete wax jooju Seexu Tijaane ko wax te mooy tënk ab taalibeem ci tariixam, waaye loola tekkiwul lenn lu dul tariixa dafay école bopp, dafa yar nit ki, dafa tàggat ruuxam. Te loola nag sëriñ bu ko bëggal taalibeem di nga bëgg ci moom mu tënku, di nga bëgg ci moom mu yam ci yow, comme ni nga xamee ni ab docteur bu mën lool fajub malaat, buñ ko indilee malaat day bëgg nag malaat bi yem ci moom ba mu pare ci moom. Tekkiwul ni moom dong dafay mën a faj, waaye daa bëgg xam li muy faj, effet ba am ay résultat am. Lool nag mooy malade bu yem ci moom. Waaye bu dee malade boo xam ni bu xëysee ci yow nga pikir ko, mu gont ci keneen mu defal ko perfection lañ koy wax xawma, loola benn tubaab benn docteur bëggu ko ci sab malade. Loolu dong mooy nduroog lii tariixa yi di tënk seeni taalibe, ñu tënku ci seen école boobu di madrasa ak tarbiya. Yal na Yàlla fayal nu la. Waaye tariixa yi njëkkewuñ ko, ndax mazahib yaa ngi nii ñi ñu koy askanele di ay mujtahidoon. Sama classe gi nga xam ni amaguñu mustawaab dem directement ci texte yi, mën a def istinbaat ci atte yi, duñu xëy rek daldi bëgg jëfandikoo aaya yi wala xadiis yi te xamuñ dëgg-dëgg fa aaya ya jaar ba atte yi génn ca. Ka ko xam nag di al mujtahid nga tënku ci moom tam doy la, loola lañu xamee mazahib yi. Nga xam ni doo ànd ak imam Malik tey ndax ni dala arrangé tey, saa bu la arrangé tul nga ni ko fi ñukk dem ànd ak imam Shafii, bu la arrangé tul nga ni ko fa ñukk dem ànd ak Ahmad Ibnu Hanbal, bu la arrangé tul nga ni ko fa ñukk dem ànd ak Abu Hanifa Nu'man Ibnu Sabit al Kufi. Loola ndeke ñoom ñooñu ñoo ko njëkk a jàngale, te mooy xoolal kenn ci mujtahidoon yi ku la doy rek nga tënku ci moom ngir lan say jaamu Yàlla yi nga xam ni moo gën nekk farata sax yii la tarixa di jàngal, ndax yee moom ak julli la lay jàngal ak koor ak ya ca aju, muy àtte lislaam yi ñépp bokk. Yii nag dafay àtte yooyu dafa am rek ñu ko jagoo, te mooy ñen nisëra jël naafila googa ngir di ko sàlloo, ñen nisëra am tarbiya googa ngir di ko yaroo waaye di ca yaree. Su boobaa kon jekk na, jaadu na, yell na, mënees naa dégg boroom école ya, jàngalekat ya, yarkat ya, ñu ni seen njaboot nañu tënku ca fa ñu leen tënkuloo. Loola indil nga ñu ci ak leeral gu am solo. Ñoo ngi la ci jaajëfal Serigne Moustapha Sylla, di wàccee fii sunu kàddu, di la ñaanal Yàlla jàmm, sutura, teraanga, yal na la ko Yàlla dollee defal, xam-xam bu leer bu ànd ak barke, nga dëkk ci di leeral mag ñi ak lañu newoon, waaye mag ñi ak seeni mbind, waaye dëkk di teggi tuuma ci baaraami tuuma yiñ leen di joxoñ ñoom mag ñi, di ko joxoñ itam seen njàngale ak seeni lëntal yi ñuy dugal ci seen téere yi. Loola moo doonoon jotaay bi tey mbokk yi, fii ci Alxaq Saabit, ñu dalaloon ci imam Moustapha Sylla, ki leen wuutu woon ci micro bi féetewoo laaj yi mooy seen mbokkum daara Xaaji Malick Mbaye Bolle. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu jox leen dig daje ëllëg ak jàmm insha allahu taala ci laaj yi ci des ak i tontoom bu ànd ak dogalub Yàlla.